Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa, wassalaatu wassalaamu ala almustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man istafa. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi arrahmani irrahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ki Yàlla tànn ci mbindeef yi, di ñaan julli googu ak sëlmal googu law ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yi ñuy déglu yépp ak fu mën a nekk. Ñu ngi leen di nuyu nuyoo islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Xam naa am mbégte rek ñëw war a waxtaan ak yéen ci nit ku màgg, nit ku tedd, nit koo xam ni dafa boole woon sariha ak xaqiqa, waaye nit koo xam dafa boole woon spirituel ak temporel, di nit ku mat nga xam ne dundam gépp jaamu Yàlla la ak liggéey, te ñaar yooyu ñoo tax ñu wàcc ci kaw suuf. Waaw, dundal suuf si ak jaamu Yàlla, loolu moo tax doomu aadama wàcc ci kaw suuf. Ki ñuy waxtaane nag moom dundam gépp loolu lay wane, doonoon nituk Yàlla gu mat sëkk. Kooku nag mooy Sëriñ Abdullahi borom dër bi, mi nga xamee ne leer la ci Cheikhul Xadim. Te Sëriñ Tuubaa nee na ku ngeen fi gis lu mbiram rëy rëy, benn saalaa def ci moom, sama doom ju ne def naa ci moom ren ba déwén, moom nag ci ñooñu la bokk. Waaye bokkit ci ñi nga xamee ne bi Sëriñ Tuubaa demee ci géej gi ba ñibbisi, bokk na ci ñi njëkk a feeñ ci ay leeram di góor, ginnaaw bi Sëriñ Tuubaa demee ci géej gi ba ñëw. Te xam ngeen ne Sëriñ Tuubaa bi mu demee ci géej gi dafa jëflante ak sun boroom ci sekkereb xul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Sëñ bi sekkereb xul huwa allahu ahad boobu Sëñ Tuubaa da cee def ay xasaayid, xasaayitu wéetal Yàlla ci biir géej gi. Sintu lahu bi sirri qul huwa allahu ahad xasaida tawxiidi inda man jahad. Allahu akbar. Man de xanaa ay xasaidu wéetal Yàlla te maa ngi ko màndexee ci sekkereb qul huwa allahu ahad bi ma nekkee ca ñay dingat, muy ci géej gi. Dama bañ a def hors sujet, waaye kon lool danaa ci guddal lool. Am na ñetti xeetu tawxiid yu Sëñ Tuubaa def ci biir géej gi, xam dafa wéetal suñ borom ba jeex tàkk ci suñ borom. Am na lu ñuy wax afdala tawxiid, am na lu ñuy wax arfaxu tawxiid, am na lu ñuy wax xaqiqatu tawxiid. Yëpp mi ngi ci mbindum Sëñ Tuubaa. Yooyu yëpp nag xeetu tawxiid yooyu yëpp sëñ bi mi ngi ko defee ci biir géej gi, waaye ci secret xul huwa allahu ahad. Loolu moo tax nag bi Sëriñ Tuubaa jógee ci géej gi, loolu dafa def jeexital ci moom. Sëriñ bi la njëkk muy dem ci géej gi, ku mu am Muhammad lay tuddee, al Cheikh Mouhamadul Moustapha, al Cheikh Mouhamadul Fadil, al Cheikh Mouhamadul Amin, al Cheikh Mouhamadul Bachir. Waaye bi sëñ bi jógee ci géej gi nag la tàmbali nag abdu yi. Abdu yooyu nga xam ne nag seen tur sëñ baa ngi ko jële ci secret xul huwa allahu ahad, Sëriñ Abdullahi moo ca mag. Moom la Sëriñ Abdul Ahad, Sëriñ Abdou Samad. Xul huwa allahu, xul huwa allahu ahad, Abdul Ahad. Xul huwa allahu Abdullah, allahu samad, Abdou Samad. Kon Day mel ne mooy taawu ginnaaw géej gi. Te booba nag sëñ bi jóge na ci géej gi fees dell, dem gànnaar, wilaaya toog sarixa toog yoon ca naar yëpp mu ràngoo ko fees dell. Ci boobu la ki ñuy waxtaane di sëñ Abdoulahi borom dër bi gane àddina, bokk ci akaabirul awliya, bokk ci akaabirul aarifin. Kon kooku la ñuy waxtaane mooy sëñ Abdoulahi borom dër bi. Kon ni ma ko waxee, ginnaaw bi sëñ bi jógee ci géej gi ba dem gànnaar, ba jóge gànnaar ba ñëwaat ci yéen Jolof, foofu la sëñ Abdoulahi borom dër bi gane àddina ci 1907. Am nañu wax ne ci weeru koor la, waaye am nañu wax ne ci mujjantalug baraxlu la. Am nañu wax ne ci weeru koor la, am nañu wax ne mujjantalug baraxlu la. Kon nag soo bëggee boole ñaari wax yi, mën nañoo wax ne kon diggante baraxlu ak weeru koor la. Ci la sëriñ bi sëriñ Abdoulahi gane àdduna. Am nañu wax ne sëriñ Moxtaar Bintaloo moom la sëñ bi yebal mu joxe tur wi. Waaye am na beneen riwaaya bu wax ne sëriñ Xamsatu Jaxate moo ko tudd. Kon ñaar yëpp am na, ñaar yooyu yëpp am na. Kon mi ngi gane àddina ci yéen Jolof ci 1907. 1907 xam naa Shahbaan ba wala Ramadan ba moom ci 1325 hijriya lay doon. Boobu sëñ bi mi nga nekk fa ñuy wax Daaru Rahman ca ci yéen Jolof. Waajuram wu góor mooy Cheikh Ahmad Bamba xan yu xani taxrif. Waajuram wu jigéen soxna Fatimatul Kubra, dëkk Murtani. Ñu xam leen ci tedd nga ak tey cosaan ak jikko ju rafet rafet. Bi mu ganee àddina nag, am na riwaaye bu wax ne sëñ bi ci la bind xasida minal xaqi ja al xaqu li sax bi, xasida googu nga xam ne ku ko gis texe. Sëriñ Tuubaa bég bég mu rëy lool, bég na ci mbég mu rëy ba wax ci moom ay daraja yu kawe kawe joo xam ne yéeme na. Sëriñ Abdullahi borom dër bi ba matee dal jàng, sëriñ bi mi ngi ko jox sëriñ Daama Abdurahman, mu sax fa moom di jàng ba mokkal téere bi Yàlla bi ci at yu teel. Mu mokkal Alxuraan, mën ko tari, mën ko bind. Diir muy nekk nag ci sëñ daam, sëñ bi mi ngi toppatoo di ay mbiram, di xool fu am njàngam toll. Ba wax nañu sax sëñ daam Abdurahman bind fexoon na ba mu bind ci aw kayit mbindum loxoom boo xam ne sëñ Abdullahi borom dër bi moo ko indi, mu ànd ak moom njaareem wan ko sëñ bi. Sëñ bi bég ci lool ne haata xattu yamini, mooy lii sama bindum loxo la. Allahu akbar. Kon ginnaaw loolu nag la ñëw Njurbel fi Sëriñ Tuubaa. Am na ñoo xam ne mi ngi nekkoon kër sëñ Mor Awa Njaay ba muy soog a ñëw, foofa la bindee kaamil. Ginnaaw ba mu ko bindee ba noppi nag kaamil ba la tukki dem Mbakol. Wax na fa la amee ñetti dërëm. Ginnaaw tukki boobu ci la wut jaafire gu rafet, mu dellu si njaareem def kaamil ba mu bindoon ci loxoom ci jaafire boobu, Jébbal ko waajuram di Seexul Xadim. Am na ñoo xam ne booba mi ngi ànd ak sëñ Mbàkke Kanni, di doomi sëriñ Busoobe, di doomi nijaay di sëñ Busoobe bi nga xam ne mooy nijaay ci Seexul Xadim. Sëriñ Tuubaa békki nag mbég mu rëy rëy ci kaamil boobu, bég ci mbég mu rëy rëy. Kon loolu mooy njàngam alquraanam. Wax nañ ne ci tukki boobu sax la taalibe bi njëkk a jébbalu ci moom, jébbalu muy Sëriñ Saaliw Aan. Ginnaaw nag noonu mu def ak alxuraan ba bind kaamil, wut jaafira ci wërsëg boppam, jébbal ko waajuram. Ginnaaw loolu nag la sóobu ci jàng xam-xamu sariya ak la ci alu la ci aju. Sëriñ bi digal ko mu dem ci bàyyi taxam Cheikh Ibrahima Faati, moom mi nga xam ne lu mu xam sëñ Tuubaa moo ko xamal. Bi muy ñëw ci borom daaro, fekk na borom daaro bàyyi woon jàngale, waaye ginnaaw gi sëriñ maam Thierno la tàmbaliwaat di jàngale ngir ndigalu sëñ boobu, sëñ bi digal ko mu ñëw ci moom. Wax nañu sax sëñ Abdou Khoudous sëriñ Abdou Khoudous moom itam ci la amee tawfeexet, moom itam di jàngale ci maam Thierno, moom ak sëñ Abdourahman moom maam Thierno. Kon sëriñ Abdoulahi borom dër bi jàngee na ca maam Thierno. Ginnaaw ga ñëwaat na Jurbel. Bi mu dellusiwaatee Jurbel, loolu jaaxal na sëñ bi. Sëñ bi laaj ko lu ko waral dellusiwaat gi. Mu ne ko dama laa bëgg ba mënuma laa muñ. Sëñ bi digal ko mu toog fi moom. Mu toog ci sëñ bi dirib li fi sëñ bi ne. Sëñ bi daana wéet ak moom ay fan, kenn du leen gis. Sëriñ bi daana ko liggéeyloo liggéey yu diis. Kon diggante boobu sëñ bi tarbiye na ko fi. Kon noonu la nekkee ak sëñ bi ci njaareem, nga xam ne am na tawfeex doon leeru sëñ boo xam ne dëkk na ak sëñ bi ci njaareem diirub sëñ bi di nekk foofu. Ginnaaw bi sëñ bi ñibbisee nag Touba, la sëñ Abdullahi borom dër bi ñëw dëkk ci Touba. Wax nañ ne fi mu dëkkoon ci Touba soriwul, xam naa diggante kër sëñ Abdullahi Jaxate googu jëm kër sëñ Mouhamad Laam, diggante boobu foofu du ko sori. Kon mi ngi noonu. Kon daana wax sax ne bi sëñ bi jógee njaareem laa xam ne man ndeke bëgguma woon njaareem, sëñ Tuubaa laa bëgg. Ndeke man bëgguma woon njaareem, sëñ Tuubaa laa bëgg, ndax njaareem safatu ko dara. Neka ma maj noonu lay laa lam doon wax rek, amuru ala diyaari diyaari salma wa layla, bàgg ci ne wa maa xubbu diyaari xat saxaf na xal bi walakin xubbu man sakana diyaara. Danaa romb ci kër ñoom Layla de, di foon miir bi, di foon miir bi. Du kër yi ñoo ma intéressé de, waaye ña dëkk ci biir kër ya. Kon ndekk sëñ Abdoulahi tamit njaareem gi yëpp sëñ ba fa nekkoon rek moo waral loolu. Këram googu mu dëkkoon ci Touba te ne ci wetu kër sëñ Abdoulahi Jaxate gi, foofu sëñ Abibu, sëriñ Habibu Daana ko fekk di ko jàngal, di ko jox ay xam-xam. Bokk na ci xam-xam yooyu xeetu xam-xamu naxwu. Waaye xëram gu tar gi ci sàkku xam-xam ak xam-xam tax na mu waxtaan ak sëñ Mbàkke Buso bi muy sos dëkkam bi di Daar Raxmaan, mu boole kook mu am kum ko booleel, boroom xam-xam bu mag ku am dégg, bokkoon kenn ci boroom xam-xam yi jamonoom, soxna Faati, soxna Sëriñ Cheikh Faati Kandi Buso, moom itam ngir mu jël ci moom xam-xam. Kon mi ngi noonu, nga xam ne daal jàng na ba géeju ci xeetu xam-xam yépp, di boroom xam-xam bu mag, géeju ci fànn yu bari bari. Xam-xamu sariha da cee géeju woon, xam-xamu STCO mooy xam-xam bi boole taarix ak géographie, ku ci spécialiste la woon, ku ci bari woon xam-xam la, di boroom xam-xam, di boroom ay xikam. Waaw, xikam yooyu sax xam naa danañ ci ñëw, xikam ay xikamam danañ ci ñëw, moom la ñuy tëjee waxtaan bi. Ku xamoon géographie la, waaye xam-xamu mbayit ku ko jekk woon la. Garab yu ne, barab yi ñu war a meññ ak garab yi gaaw a meññ, meññ gu yi gaaw a meññ yépp xamoon na ko. Boroom xam-xam bu mag la woon. Diggam ak Sëriñ Tuubaa nag, diggam ak diggante waajur la ak doom, waaye diggante taalibe la ak sëriñ. Moom am na tawféexe Sëriñ Tuubaa di léppam, di ndeyam, di baayam, waaye di sëriñam bi nga xam ne moo ko yar, moo ko tarbiya, moo ko tarqiya, moo ko tasfiya, doon xaritam, doon soppeem, mu tax ak moom lu bari ci waxtu yi. Sëñ bi li ko waroon ci moom it mu def ko, waaye moom itamit mu li ko waroon ci topp waajuram mu def ko, topp ndigal Sëñ Tuubaa yi, moytanu ko ay tereem, doonoon ku déggal ay waajuram bi kulli maanaal kalima, nga xam ne ci wommatu ak topp sëñ bi moom yéemu woon na ci. Am na wax bu ñuy wax, wax boobu moom moo taxoon Sëñ Tuubaa wax ko. Xam naa du ma dugg ci xóotali, waaye Sëñ Tuubaa wax gi mu xam ne samay doom Yàlla miy dund tadu dee moo leen di yar, te yar kuy dund tey dee bokkut ak yar kuy dund tey dee. Kon sëñ Abdoulahi borom dër bi moo taxoon Sëñ Tuubaa wax loolu. Kon mook Sëñ Tuubaa ñoo bokk ko leen yar, ndax Sëñ Tuubaa kat Yàllaa ko yar de, bari na fu mu ko wax ci mbindam. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam sunu borom moo ko yar. Yonent bi nee na addabani rabbi fa ahsana tahdibi, sama borom moo ma yar, rafetal sama yar. Kon yar boobu rek la sëñ Abdoulahi borom dër bi yoroon. Wax naa wax jooju Sëñ Tuubaa wax, moom bokkoon na ci sabab bi tax Sëñ Tuubaa wax ko. Kon dafa jaayoon ak njureelam jënde ko taalibe, di sàkku li murit saadix yi di sàkku. Bëggoon Sëñ Tuubaa lool, amoon pësteef ci moom lool. Allahu akbar. Bëggoon ko ngir jëmmi suñu borom képp, moo tax dunam gépp da ko jeexal ci lu gërëmloo waajuram, luy béggloo waajuram. Amoon cofeel ci sëñ bi lool, am mbëggeel ci sëñ bi lool, amoon tawfeexeet ci mën a wax ak sëñ bi lool. Bëgg Sëñ Tuubaa taxoon na munta ne fu dul fu sëñ bi nekk. Loolu moo tax mu dëkkoon njaareem, ne ci kër sëñ ba. Bëggoon lool njaareem, waaye ndekete bëggutoon njaareem, Ka dëkk ci dëkk ba la bëggoon. Li waaja waxoon, wa maa xubbu diyaari sax xat saxam na xal bi walakin xubbu man sakkana diyaara. Loolu Majnun Layla waxoon. Moo tax bi sëñ bi ñibbisee Touba, mu xam ne Jurbel safatu ko dara, mu xam ne kon sëñ Touba ma fa nekkoon la bëggoon, waaye du barab ba. Bëggoon sëñ Touba lool, li ëppoon ci waxtu mu doon ko nekk ci ay waajuram. Sëñ bi daana ko sant ay liggéey yu diis sax, yu metti. Loolu yëpp nag sëñ bi daan ko tarbiya. Am lu dox diggam ak sëriñ bi loo xam ne mbirum baatin la, lu bare bare bare. Nuru sëñ bi lool nag, bind, jikko, doxalin ak jëfam ak jëfalin. Boo dégloo wayu al alim xalaama sëriñ Musaa Ka may way doomi sëñ Tuubaa yi ba mu agsee ci moom, du jar ma ciy ñëw, waaye boo ko yaakaar naa ñu bari dégg nañ ko, da nga xam, da nga ci xamee ne sëriñ Abdou dafa nuroon sëñ bi ci lépp nag, ci taxawaay, ci bind, ci jëmm, ci jikko, ci doxin, ba ci baat sax, ba ci baat da ko nuru, ba ci baat sax da ko nuru. Moo tax am na doomi sëñ Abdullahi borom dër bi boo xam ne nii dafa baatam dafa nuroog baatu sëñ Abdullahi borom dër bi lool. Am na kenn ci doomi sëñ Tuubaa yi daana wax ne ku bëgg a déglu baatu sëriñ Tuubaa na déglu baatu kooku, mooy doomi sëñ Abdullahi borom dër boobu. Damay bañ a feeñal secret moo tax jaaruma ci tur yi, waaye xam naa ko. Nga xam ne baatam dafa nuroog kaddu sëñ Abdullahi borom dër bi, te kaddu sëñ Abdullahi borom dër bi nuroog kaddu sëriñ Tuubaa. Allahu akbar. Kon dafa dippi sëriñ Tuubaa xarfan bi xarfin, yor melawa, yor jikko ja, yor lépp rek. Allahu akbar. Baat bi moom nam ko nuroon moom doy na waar. Kon mën nañoo yem foofu ci diggam ak sëriñ bi, waaye diggam ak ñi mbokk ak sëriñ bi moom itam noonu la. Mbooleem ñi bokkal sëriñ Tuubaa ñëpp rek la amoon xalaaxa bu dëgër, xalaaxa boo xam ne cofeel réciproque moo doxoon seen diggante, soppante, bëggante, wóolante, siyaarante. Cheikh Mouhamadou Moustapha daana ñëw ci moom, daana dem ci moom. Sëñ Fallou tamit noonu la. Ci firnde rek, am na benn bis boo xam ne Cheikh Mouhamadou Moustapha, Cheikh Mouhamadou Fadil ak Cheikh Mouhamadou Mourtala ak Cheikh Mouhamadou Basir daje nañ këram te yëgantuwuñ, ñëpp daje fa, te ku ci ne da ngaa jógoon di ko seet si. Allahu akbar. Loolu kon yéeme na, ngan gu yéeme woon la, ngan gu neexa la woon. Gàttaayu waxtu moo tax duñu mën a dugg ci détail bi, waaye loolu rek day wane seen diggante bu neex, seen diggante bu ratax, seen diggante bu rafet. Noonu la meloon ak Cheikh Abdoul Ahad, noonu la meloon ak Cheikh Mouhamad, Cheikh Serigne Souhaïbou, noonu la meloon ak Serigne Abdoul Khadir, noonu la meloon ak Serigne Baara, noonu la meloon ak Serigne Ibrahima. Ñoom ñëpp rek diggante bu neex, diggante bu ratax. Kon même taalibe yi nga xam tamit ñoo toppoon Sëriñ Tuubaa, toppoon waajuram, ñoom itam noonu ñu ci bari dañ ko daan xoolee sëñ bi, ñu ci bari dañ ko daan xoolee Sëriñ Tuubaa. Sëñ Balla Fally Dieng, sëñ bee ko boroon ak moom, loolu doy na ci. Diggam ak sëñ Saali moom itam rafetoon na lool, ñu soppante, bëggante. Waaw, bi muy dëkk foofu ci ginnaaw kër sëñ Abdoulaye Jaxate gi noonu rek, sëñ Xamsatu, sëñ Saali boobu mi ngi ci kër sëñ Xamsatu gi, moom bu daan génn moom lay dénk caabi néegam. Bis nag sëñ bi bañ nawet beeg ak xam naa ne bagage yi ak yàgg bi, mu jël bagage yi dencal ko, waaye ba mu delsee sëñ Saaliw di ko delloo bagage yi, dana ko dee téye ko, su ma ko jël day mel ne maag yow ñaar lañ te kenn lañ. Allahu akbar. Bi mu fi jógeet, sëñ Fàllu, sëñ Abdou Lahad la yebal, moo dem taxawu ginnaawam.
Kon daal diggam ak sëñ Tuubaa mi ngi noonu, diggante bu doomi sëñ Tuubaa yëpp mi ngi noonu, diggante bu rafet la, diggante boo xam ne nii taarix du ko fàtte, ci soppante, bëggante, wóoluwante, kenn ku ne doyloo sa moroom. Magi taalib yi toppoon sëñ Tuubaa it moom itam noonu, ñoom ñëpp rek seqoon na ak ñoom diggante bu rafet. Ñu ci bari daan ko xoolee sëriñ bi. Waaw, ñu ci bari daan ko xoolee sëriñ Tuubaa. Wax naa sànq ne sëñ bi booloon na ko ak sëñ Balla Fally Jeng ba muy tut tànk ngir mu di ko toppatoo, tax sëñ Balla bëggoon na ko lool bu tuddee ko doom. Jébbaloon ko sëñ Abdoulahi. Kon jaamu katu Yàlla la woon moom sëñ Abdoulahi, dundam gépp jaamu Yàlla, waaye ba noppit nag dundal àddina bi, waaw, ci wàllu mbay, ci wàllu agriculture. Ndax Yàlla tamit dafa ñu indi ci kaw suuf ngir ñu dundal suuf si, waaye ngir ñu jaamu ko. Ñaar yooyu nag moom sëñ Abdoulahi borom dër bi kiimaan la ci woon, ci jaamu Yàlla ak liggéey. Fonkoon wéet lool, fonkoon wéet lool, xër lool ci julli juróom yi, di ko def ci waxtu wa ànd ak moom ak ànd ak mbooloo. Nekkoon imaamu jàkkaam diir bu gàtt. Ba mujj gi mu féetale ko sëñ Ousmane Gaye Ibnu Cheikh Mouhamad Lamine Gaye jëmooy. Ku bari woon ay lawraat la ak sikkër ak ay naafila, néewi nelaw lool moom sëñ Abdoulahi borom dër bi. Léeg-léeg guddi gi mu génn dem ca gott ba nga xam ne kenn du ko fa fekk, wéet ak boroomam di jaamu Yàlla ba waxtu fajar. Amoon na ci këram foo xam da koo jagloon spécial ngir di fa wéet ay fan du génn. Nekkoon ku néew lekk, léeg-léegi fanam xalwatam yooyu daana yóbbaale yu néew ci ay tàndarma ba keroog muy génn daanaka du jëfandikoo lu dul doomi tàndarma yooyu. Diggam ak Alxuraan moom fa xaddis wala araj, ku bëggoon Alxuraan la lool, di jàng Alxuraan di ko def tadabbur, waaye di jàng Alxuraan ba noppi di jëfe Alxuraan, jàng Alxuraan di jëfe Alxuraan. Mboolem jikko yi Alxuraan tagg yépp, jikko yooyu nekkoon ci moom. Fonkoon ñooñ Alxuraan, daa leen jox wàccuwaay bu kawe fa moom. Sëñ Mor Mbaye Cissé jàngalekatu Alxuraan, xaritam la woon lool, daan ñëw ci moom, te loolu lépp Alxuraan rek moo ko waraloon. Ba sëñ Mor Mbaye Cissé bindal na ko tafsiru Xuraan boobu sëñ Mouhamad Dem Ndiaye def, bindal na ko ci loxoom jox ko sëñ Abdoulahi borom dër bi. Yoroon na daare Alxuraan boppam ci këram, tànn ay jàngalekat ñu doon jàngal gone yi. Sëñ Ousmane Gaye moomu ci la bokkoon, ak sëñ Abdou Wahab Amar ak sëñ Cheikh Boussa miñ tuddoon sànq, nga xam ne moo doon jàngale foofu xam-xam ak lu jëm ci luxa arab. Ku organisé woon waxtoom la woon moom sëñ Abdoulahi borom dër bi. Nga xam ne amoon na garab goo xam ne ci la daan toog ngir jàng Alxuraan waxtu yoor yoor. Kon mu ngi noonu. Dundal suuf nag sos na ay dëkk ndula tool yim fa njëkk am 1927 la, booba xam naa ay atam sori 20 at. Abdou Samb ak Aliou Mbaye fa lañ nekkoon. Ba tey tiib ci wetu Cheikh Mahamadul Basir mbokkam ma, xaritam ba, soppeem ba, moom itam amoon na fa ay tool.
Foofu moom def na fa lu jege samaani xijajin. Kon am na fu mu sañcoon ci wetu Bogo, moom itam bokkoon na ci ña fa newoon Idrissa Kayre, Sëriñ Dia ak ñeneen, ak yeneen tool yi amoon ci wetu ci dëkku Sadio. Kon ku daan dundal suuf si la ci wetu ñii bi Lambaay amoon na fa moom itam ay tool ci wetu ñii bi Lambaay. Am na ñu wax sax ginnaaw ga la ko jox sëñ Modou Xabaan. Waaye nag Daaru Rahmaan nag gi ñu ko xam ne nga xam ne sëñ Abdoulahi borom dër bi, Daaru Rahmaan gi mu nekk nag moom dëkk bu barkeel, dëkk bu siiw boobu ñu xamee ko, mi ngi ko sos moom itam, moom sëñ Abdoulahi borom dër bi moo ko sanc. Mooy dëkk bi gën a siiw ci dëkk yim sos. Nga xam ne diggam ak xëy na jumaa ji du sori 7 kilomètres. Nekkoon suuf su naat, mi ngi ko sanc ci atum 1929. Tool ba mu fa defoon ak la fa amoon yépp, lépp ci xeetu dundal suuf rek ci la bokk. Xeetu firu yépp amoon na fa. Daanañ fa yar sax ay jën. Ba ci 1947 sax daanañ fa bay ceeb, nga xam ne miinuñu ko woon ci gox bi ci Bawol. Kon njàngaleem sëriñ Abdoulahi borom dër bi bu ñu ko toppoon, kon heure bi li ñuy wax ne moom lañ soxla te mooy autosuffisance alimentaire, kon Sénégal am na ko bu yàgg. Allahu akbar. Kon Sénégal am na ko bu yàgg. Ba ci 1954 55 récolté na fa ci wàllu ceeb lu yéemoon ñëpp, nga xam ne waroon naa mat 13 ak 14 tonnes ceeb mu bay ko foofa ci Daaru Rahman. Allahu akbar. Ku yéeme woon la daal ci wet gépp. Xam naa maa ngi bëgg a guddal, mën nañoo yem foofu rek, tëjee ko nag ci lenn ci ay xikam yem daan wax. Bokk na ci lenn ci ay ndénkaane moom sëñ Abdullahi borom dër bi, lenn ci ay laabiram daana wax ne adduniyaa ñett ñi rek ñoo fi nekk, te ku ci ne sa mbir ak sa mujj alxuraan moo ko biral: assaabiqu, allaaxiqu, almaayiqu. Mu ne assaabiqu mooy wassaabiquuna al awwaluuna min al muhaajirina wal ansaari. Allaaxiq mooy wallazina tabaxuhum bi ihsaanin radiyallahu anhu wa radu anhu wa aadda lahum jannatin tajri min taxtiha jannatin tajri taxtaha al-anhaaru xaalidina fi abadan daalika al-fawzul aziim. Al maaxiq nag mooy wa mimman xawlakum min al a'raabi munaafiquuna wa min ahli al madinati maradu ala nifaaqi laa ta'lamuhum nahnu na'lamuhum sanu'adhibuhum marratayni summa yuradduuna ila adabin azim. As-saabiq mooy ñi nga xam ne ñoo njëkk a gàddaay bàyyi ko Màkkatul Mukarrama ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir rawale seenu gëm yàlla, te lépp luy xeeti bokkaale sori na sori leen. Ñoo njëkk ak ñeneen dalal fa Madina, bokk ak ñoom pas-pas. Ñaari kuréel yi sunu borom gërëm na leen, jox na leen yërmandeem ak njéggalam, tàbbaleen àjjana. Kon loolu ñooy as-saabiq ak laayiq, te duñu fa tuxoo mukk. Sun borom gërëm na leen, jox leen yërmandeem ak njëggalam, tàbbaleen àjjana, te duñu fa tuxoo mukk. Kuréelam ñetteel bi nag mooy ñi wër almadina ak lenn ci waa Madina ci boppam, te ràññee ko lool ci naafeq, ba yow sax mënoo leen a xam ak li ma la sol ci xam-xam lépp, waaye man xam naa leen bu baax te dinaa leen buggal ñaari yoon ci àdduna, Mbugalum àddina mooy rey ci ñoom mbooloo, jàpp leen ci ñoom, ak mbugalum bàmmeel mu leen di xaar bu ñu demee àllaaxira nag, fekk fa mbugal mu gën a màgg te dootul dog mukk. Bokk na ci ay dénkaaneem: jege si leen fii, mayee leen, mayee leen te àddina bala mu leen a nax, mayee leen ci àddina bala mu leen a nax. Maa ngi leen di xamal ne àddina ji naqar saxu fi, bànneex saxu fi. Lu ci waay am ci ñaar yii danga ko ñàkk bis. Fa nu jëm muy alaaxira, fa la naqar di sax, fa la bànneex di sax. Lu fa waay am ci ñaar yii dootoo ko ñàkk mukk. Allahu akbar. Daal dina ku bëgg a jàmmi àddina da ngay nangoo liggéey te bañ a yàq. Ku bëgg a jàmmi alaaxira da ngay nangoo jaamu Yàlla te bañ a bokkaaleeg dara. Te ngeen di góorgóorlu ci def lu baax ngir Yàlla, ndax nit ku nekk fa ñu lay defaree doo ko fekkee, fa ñu lay yàqee doo ko fekkee, te noo mel nit ñi danañ ko waxtaanee, ndax nit ñi kenn moomu leen ku dul Yàlla tabaaraka wa taala. Lii tamit moo ko waxoon ak yëgale la. Noo ngi ci 1958 di laaj al istiqlaal, te mooy indépendance. Mu leeral baatu istiqlaal te mooy dem ak sunu bopp. Danañ ci jot 1960, waaye du gën ci nun, du gën ci ñun. Ngir lan? Politique dafay jiitu nangoo liggéey ci xol yi. Politique dafay jiitu nangoo liggéey ci xol yi. Allahu akbar. Li Sëñ Abdullahi bi nga ko wax ci 1958, te nag ñu ngi koy dund. Nee na noo ngi ci 1958 di laaj al istiqlaal, mooy indépendance, mooy dem ak sunu bopp. Danañ ci jot nag 1960, kon booba jotaguñ ci. Mu xam le ne danañ ci jot, waaye nag du gën ci nun. Ngir lan? Politique dafa jiitu nangoo liggéey ci xol yi. Daal ne sama yeggu kër gi fi Daaru Rahmaan ak defarug sama wata ba fa Dakar ak atum 1960 dana ànd ak xew-xew boo xam ne kenn du ko fàtte mukk. Allahu akbar. Jàpp naa nag xew-xew boobu mu wax ne kenn du ko fàtte mukk mooy wàccub liggéeyam, ndax 1960 ca la wàcce liggéey, le 15 janvier 1960 ca la wàccub liggéey, tombeek 15 fan ci weeru baraxlu. Kon ak wàccub liggéeyam, ni mu ko waxee rek, ni ma ko waxee sànq, moo tolloog le 15 janvier 1960, tolloog 15 fan ci weer rajab 1379, bi gàddaay bi amee 1329 at. Nga xam ne kon weeru tubaab ba ak weeru olof ba ñu àndoon, muy 15 fan ci weeru baraxlu 1379. Kon day mel ne xew-xew boobu mu doon wax, xew-xew boobu mu doon wax di ko junj, jàpp naa ne ci sama xalaat bopp mooy ak wàccub liggéeyam gi nga xam ne annoncé na ko, ndax dafa wax ne sama yeggu kër gii fii Daaru Rahmaan ak defaru sama wata ba fa Dakar ak atum 1960 dana ànd ak xew-xew boo xam ne kenn du ko fàtte mukk. Moo tax xew-xew boobu kenn du ko fàtte. Yàlla nañu Yàlla taas ci barkeem. Kon daal nit ku màgg ngi noonu, nit ku tedd ngi noonu, nituk jëf, nituk jikko, mboolem xeetu tedd ngay jikko yépp mu ngi ci moom. Waaye nituk baatin la woon tamit gu wér péng nag. Waaw, nituk baatin la woon, doon boroomi xar baax, def ay karaamaat yu bare bare. Waaye nag doon nit ko xam dafa, ni ma ko waxoon ci njëlbeen gi, dafa boole sariix ak xaqiqa, waaye boole spirituel ak temporel. Loolu nag lu jafe-jafe la. Kon Cheikh Abdullahi borom dër bi insaanul kaamil la. Yàlla ñu ko Yàlla fayal te taas ñu ci barkeem. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.